ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi lazi ana an xujuda bitanatil xayrul bariya. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waaye inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi leen di jaale suñu baay Sëriñ Pape Malick Sy, porte-parole de xalif général de Tivaouane. Di leen jaal suñu baay mi nga xam ne mooy xalifa bu Canaba. Ñu ngi koy jaale mboole mu jullit, di leen jaale Sëriñ Pape Malick bu baax a baax, ndax dafa nekkoon koo xam ni royukaay la ci mbir bi mu ne. Ndax Pape Malick dafa nekkoon koo xam ni maanaam dañ ko daan bàyyi xel. Te man li ma gën a daw ci yaram mooy daf benn bés sama dégg mu ne lu mu gàtt gàtt ci bis dinaa janoog sama baay même bu dee 12 yoon ci bis. Ma déggaat mu ne sëñ Seex moo doon nettali mu ne sama baay bés tubaab bi mës naa ñëw këram, fekk fa ñëw indaale doomam bu ndaw. Si Pape Malick xool doom bi ne damaa bëgg doom ji. Sëriñ Babacar ne ah Pape Malick de lu mu mës a bëgg lu ne rek defal naa ko. Cool di dem ba tubaab bi dégg ko, tubaab bi ne lu mu wax ñu ne daa bëgg nga may ko sa doom ji. Tubaab bi ne mën naa koo bàyyee ndaw si xale bi. Mu ci la ko bàyyee ak doomam ji ñu nekkandoo di fo ba keroog bi muy nelaw. Ci la sëñ Babacar ne tubaab daa fonk doomam, jël leen xale bi ngeen daal di koy jox, ngeen daal di koy jox waa police ba ñu yóbbul ko baayam. Tarfikala macha allah, ñu gën a ràññee ne maanaam cofeelam ak baayam, waaye ku bëggoon baayam la moom sëriñ Pape Malick Sy, te mu nekkoon koo xam ne royukaay la ci mbir mi. Kon ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale Sirif Aya Xalifa Rasulallah sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko jaale waa Tiwaawan, di ko jaale magam ju baax ja ca Touba sëriñ Mountakha Mbacké Al Bachir, di leen ko jaale waa Sénégal, di ko jaale sama yaay ja Ajaratu Fatou Diallo, di ko jaale sëriñ Jàngaan Baye Alaaji Cheikh Modou Mboup. Ñu ngi koy jaale mbooleem ñi nga xam ne ña nga Tiwaawan ak ña nekk Touba, ña nekk fépp. Te nag ma am ñaari invité yoo xam ne kenn dootuñu ko présenté ci mim réew, Alaaji Moussa Zikrullah, Cheikh Abdou Khadre Jilani le petit nabien. Waaye laataa maa xuus ma jox sëriñ Xaadim Mbàkke mu nuyoo rek ñëw wéyal incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sawina wali wali. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar, jiital si nuyoo bi xalifatu am Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ ko ñaanalee xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké, Serigne Ndam Abdourahmane Mbacké, ñu gën koo xam Serigne Ndam Atta, di ko ñaanal Mbacké Balla mu yàgg fi loolu te wér. Tey noonu ñu am ciis am nakaaf ba naqar lañu am Cheikh Alaaji Pape Malick Sy, moom mi nga xamante ni woon maanaam dafa bokkoon ci tarixa bi, maanaam fépp fu mës a gis Serigne Mountakha gis ko fa rek ay bëñam rek ngay njëkk a gis. Te daan naa dégg mu naan jullit bu amee ku mu ñàkk bu xelam demee ci bàmmeel yonent bi rek war na ko mën a muñ. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla yërëm ko, xaree ko àjjana ci bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag comme ni ko sëñ Ousmane waxee, ñoom invité yoo xamante ne daanaka neex nañu président ci Géejawaay gi, ku ne sëñ Moussa xam ne ko sëñ Mamour Mbacke Khadim, ku ne le petit nabi xam ne ci yonent bi moom da nga koy taggul mu neex loolu. Kon ñu ngi leen nuyu leen siyaar baax a baax, jërëjëf.
Tarfakàlla macha allah, comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek, sëñ Pape Malick ku xamoon digganteem ak sëñ Mountakha Mbacké Al Bachir, man maa ngi ko mujjee gis keroog ca ba ñuy inauguré jumaa ju sëñ Tuubaa ju mag ja ca Dakaaru. Keroog maa ngi ko mujjee gis foofu mu romb ñak oto bi tarfakàlla di ree rek comme ni ko sëñ Xaadim waxee, ndax mu jëlee ko ci baayam ja sëñ Babacar Sy, waaye doon na ko ci magam ja sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Ndax bi Pape Malick bi mu ñëwee war a jël wérd wi, sëriñ Babacar dafa ne ah man de sama baay du ma ko jox wérd, kon Pape Malick mii sama baay laa ko tuddee te fonk naa ko loolu du ma ko jox wérd. Demal ci ki nga xam ne mooy borom tarixa bi di sëriñ Cheikh di sa mag mu jox la wérd bi. Noonu nekkoon nag sëriñ Cheikh nag moom bu ko jàppee sa mag waaye nag ko jàppee sa sëriñ, ndax mooy borom tarixa bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, moom laa ko dippee muy sëñ Cheikh Al Maktoum bàyyi sëriñ Moussa Fassi. Kon damay daal di jox sëriñ Moussa moom ma daal ñu tuuti rek bu jógee foofu jàll ci la petit nabien.
Auzubillahi bismillah inna wali yàlla, barki borom Tuuba, barki borom Jaareem. Sant Yàlla war na ma, màggal Yàlla war na noo, sant Yàlla war na ma, bi ñu amee ku tedd ke. Bismil ilaahi ci barkeb moom mi waral amul lu mën a doon tey ji day dund Yàllaaxu. Bismil ilaahi may doore, ndax jàmba day tàggu boroomam, Mbàkke Baare moo jara way Cheikh Mamor Mbàkke Xaadim. Sag jàmmoo lay gañ, sab jàmmoo lay tagg, yaay setu Serigne Touba di doomi Serigne Xaadim di adi sëti Cheikh Ibrahima Mbàkke. Mbàkke ñoo ngi lay ñaan nga yàgg fee. Jërëjëfati borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Tubaarkalla macha allah, sëriñ Moussa ni ngay ñëwee am na solo bu baax a baax. Noonu lay jaare bu baax a baax sëriñ Bari Mbacke moom sëriñ Xaadim, sëriñ Mamor Mbacke sa wasila ba, di jaare sëriñ Dam Anta xalifa général de sëriñ Ibrahima Mbacke borom Mbacke Bari. Dama daal di jox sëriñ Abdou Khadir le petit nabien, ku ko xam-xam ko ci waa kër Cheikh na Cheikh Sadou dama Vadal bann maamin taalibal xayaar jële Muxtaar. Cheikh Abdou Khadir, bismillah.
Asalaamaaleykum. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jirim bindu leeram fuñ tollu di ko gërëm, moom rekk lanu gëm, mooy soppey suñu boroom. Téere be Yàlla koy sàmm, Usmaana ko dajaleel, bul ko miim. Aliyun mooy buntu xam-xam, mooy soppey suñu boroom. Siduna Muhammad moom mooy anta misbaawo kullu fadlin fama tas. Siduna Muhammad moom la Seex na Seex Saad bu way naan yaa laytani kuntu turaban ali wa akramani bi watni. Déglu leenoo gaañi, déglu leen, déglu leenoo ñu waxtaane yonent be. Yàlla ñëpp am jàmm.
Tubaarkalla macha allah, sëñ Abdou Khadir ak sëñ Moussa ni ngeen nuyu am na solo. Ma bàyyi sëñ Xaadim Mbàkke rek mu daal di jàll ci question yi incha allah.
Tubaarkalla macha allah, ci dikku laa woo ngi yëkkati am na solo lool macha allah. Kàddu may njëkk dama ko laaj si Moussa, bëgg na xam si Moussa maanaam jàng bi, maanaam fa nga njëkk a téye micro ak kam moo la jàngal sikar.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba. Waa maanaam Serigne Khadim Mbacke, li nga laaj am na solo lool, barki Serigne Touba. Ñun nag daanaka sikar si bañ ci duggee yàggul, barki Serigne Touba. Dama ko daan ànd ak nag a sama benn jëwriñ bu naan Amdi Moustapha, ndeysaan, moom laa doon àndal nag lu bari. Moom moo ma njëkk a jox micro ma sikar. Waaw, sikar si nag ñoo ngi ci nag ab baax a di góorgóorlu nag. Waaw, ata nu xam ne lii rek moo fi nekk. Ata ñun moom ay tur tànk lañ, barki Serigne Touba. Ata ku ñu jàppale tamit nag ñu dem. Waaw, a Serigne Khadim sikar si daal Amdi Moustapha moom moo njëkk a jox micro. Waaw, moo njëkk a jox micro. Waaw, ma daal koy commencé.
Macha allah, si Moussa nee na si am ni Moussa Fa daanaka moo ko jox njëkk jox micro mu sikar, moo tax mu war a di dem ci wàllu programme yooyu. Bëgg nañoo xam maanaam xam jamono yi xam yaa ngi dem ay programme yu si mel ni ay programme ay cant yooyu, yaa ngi leen si invité.
Ndeysaan, jamono ji la moom, jamono ji daanaka mbir yi moom lépp a taxaw, lépp a taxaw. Ndax daal jamono ji daanaka demuñu programme, demuñu fenn. Wan tamit nag ñoo ngi ci répété bu baax, répété yi moom ñoo ngi ci bu baax. Waaw, ñoo ngi ci bu baax nag di góorgóorlu nag. Tamit nag léegi ñuy ñaan nag réew mi tamit am jàmm, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu rek loolu.
Macha allah Moussa, kàddu yooyu nga yëkkati am na solo. Si Abdou Khadir ñu ngi leen di si bu baax. Si Abdou Khadir bëgg nañoo xam maanaam kan moo ci Abdou Khadir ak si Abdou Khadir fa la soxee ko ak fa la jàngee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man nag maa ngi doon xale bu ndaw, dëkk fii Géejawaay Medina Gounass, dëkk fii Géejawaay Medina Gounass, jàngee sama daaraay papa Cheikh Aline Mbaye. Waaw, di oustaz bu mag, di tamit waxtaankat bu mag si tarixatul xaadir yi. Si moom laa jàngee, si moom laa doore. Waaw.
Laata loolu ma ñëw si wàllu programme yeeg jàng yeeg avant confinement bi da nga am ay programme yooyu.
Waaw, avant confinement bi nag ñun naa am ay programme di ànd ak suñu mag Mohamed Alla Diop, di ànd ak tamit ñoom Souleymane, ndaxte damaa nekk gone goo xam ne nii jànkat yu bëri ku ci am programme ñu ci bëri dañ may woo, ma leen di jàppale seen programme, di ànd ak ñoom di leen aw.
Wala di jouer première partie bi, après ñoom ñu jouer deuxième partie bi. Waaw, jërëjëf.
Fakala macha Allah, kon daal da ngay tarbiyu jamono yi.
Waaw, damaa toll di tarbiyu.
Kon moom baax na, kon damay bàyyi si Ousmane rek mu weewee comme ça yi ngi ñëwaat incha Allah.
Moussa, question yi Sëñ Xaadim am na solo lool, waaye réponse pour solo damaa bëgg rek nga taggal ñu yonent bi tuuti rek incha Allah.
Bismillah. Yaa Rasulullah, yonen be xayrul anbiya Mustafa, déglooti leen ma bagg mbar ma di xayrul anbiya, bayu Fatima, ki mooy gën gi mindeef. Noonu yee ko sonaloon néegi Makka, moo tax mu gàddaay dem Madinatil Munawwara. Siduna Muhammad, Siduna Rasulullahi, bayu Fatima, geeru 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 man seen geeru xayaalul alamin naaw. Wey naa Rasulullahi, wey naa yonent bi ngir mooy gën gi mindeef, Seyduna Muhammad. Jërëjëf borom.
Sëriñ Moussa, li nga wax ci yonent bi am na solo, xaatimul nabiyyin imaamul mursalin, yaa rasulu yaa rahim yaa xayral xalqi laa tarfakal la. Sëñ Moussa, maanaam sëñ Moussa, maanaam ndax lii bu jeexee ñu ngi xaar ay son Moussa wala ay clip wala ay bis yoo xam ne bëgg nga koo taxawante bu luy jeexee?
Waaw, daanaka Seydina Ousmane, li nga laaj am na solo trop. Waaw, xam naa ne tamit ñoo ngi waajal benn single. Waaw, xam naa ne tamit fan yëpp ci répété yi, waaw, ci répété yi lañ nekkoon, ñu koy def noonu rek. Waaw, daanaka tamit ñun daal ñoo ngi waaj rek, ndax bu affaire bi jeexee rek, waaw tamit ne dina jéem a organiser tamit affaire yu bari, loolu la woon rek.
Incha Allah, kon daal ñu xamee ko daal Moussa moom corona bi wutee bu jeexee rek dina ñëw incha Allah. Cheikh Abdou Khadre, maa ngi lay ziarat bu baax a baax. Mais Cheikh Djily, maanaam ndax yow di nga jël encaisse programme boo xam ne yow kese la, ndax di nga ko faral di jël, ak boo ko jëlee maanaam ñan nga ci faral di àndal, ndax da nga yor sa groupe bopp wala ñu ngi aar ñu comme gis nañu tarfakaal nga woote bis mu rafet lool, ndax ñu ngi xaar ay bis yoo xam ne Cheikh Djily war na koo taxawal, comme gis nañ fi nga génnee fi son yooyu tarfakaal la, ndax ñu ngi xaar yeneen yoo xam ne Cheikh Djily mu ngi koy liggéey?
Waaw, salaamaaleykum sëñ Ousmane, question boobu noonu naa sawar a tontu. Waaw, man nag maa ngi encaissé samay programme boobu, di am samay programme bopp. Waaw, am naa nag groupe boo xam ne man maa ko taxawal sama jëm bopp, di ànd ak sëñ Fallou Xasaayit, waaw, ak yenn jànkat yi di leen si ànd. Su ma amee programme woo leen ñu ñëw jàppale ma. Waaw, ñoom tamit fu ñu amee programme tamit ñu woo ma, ñu ma dem jàppale leen, ndaxte ñun ñëpp ay gone nañ, kenn matul. Waaw, te tamit sa morom mag bu amee programme rek nga dem jàppale ko tamit, loolu wàññiwu si dara. Waaw, ñu Jëlaan tamit mu ngi waajal nag. Waaw, Jëlaan mu ngi waajal après corona bi rek incha Allah, ñu ngi waajal ay single yu bëri incha Allah, ñu ngi bind taal suñuy teg si teg. Waaw, te Jëlaan tamit mu ngi waajalaat tamit bisam bii nii nga xam ne moo jàlloon bii passé, mu ngay waajalaat tamit incha Allah bu baax, te bëgg nañ di ko taxawal chaque année incha Allah.
Macha Allah, ku xam sa baay xam ko ci sikar ci Cheikh Saad Bouh, ñëwaat nañ ci Cheikh Saad Bouh rek ci lu gàtt rek.
Ki may bëgg a way mooy borom saalixiina, sa dey nduroog baayam, ay Seex Saad Bo, kii moo nduroog baayam Saadi Bo. Seex Saad Bu kii moo ñu tere yalwaani yalwaane Saadi Bo. Kon Seex Saad Bu dëgg-dëgg yow laay way di la waxtaane maam Saadi Bo. Góor gi moo seexal maa njaate Fatim Mbay aaye ak maa njaate ni mber mbere Seex dee calaw Seex na Seex Saad Bu nee nay jeer lawlaahu ma kaana al wujudu fil wujud walam yakun lana jeer rukuun wa sujud li ani xunixatil asiyaawu jeere. Déglu leenoo ñu waxtaane yonent be.
Fakala macha Allah, yaa ngi may laal, yaa ngi dugg ci si maa njaate Fatim Mbaye ak maa njaate Ndumbe Mbéri daaw ngoone jara ngoone borom xëy noote Cheikh de Calaw Seck borom xëy defare. Noonu lay gérer bu baax a baax Cheikh Modou Mbuub moom alaaji la ca Màkka waaye Cheikh la ca Nguraan.
Ambassadeur la fii ci Ndakaaru, waaye ambassadeur la fee ca Bergamo. Cheikh Mboudou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yaakaar naa gone gi laal na la. Jox sëñ Xaadim rek mu yeggal ci actualité bi nga xam ne moo di coronavirus, mu laaj ci gars yi.
Waaw, tabaarkalla, macha Allah, si Ousmane ak ci Moussa, kàddu yi ñu yëkkati am solo. Si Moussa, bëgg nañ nga ñëw maanaam ka mooy sa wasila, maanaam bëgg nañoo xam ka mooy sa wasila, ndax fii Baye Fall boo fi gis rek daanaka am na wasila.
Waaw, tamit sëñ Xaadim, li nga laaj am na solo trop, wante man tamit maa ngi jokk ci Serigne Bassirou Fall imam, moom moo nekk fii imam ci kër Serigne Moustapha Bassirou. Waaw, si laa jokk, waaw.
Waaw, dañuy faral di gis maanaam ngay toog ak sëñ Maam moom Mbàkke lu bari, fu muy dem nga mën a ànd ak moom, la ma war a kuréeloo googu.
Waaw, Sëñ Xaadim, Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Touba moo ñu boole, barki Serigne Saliou. Serigne Mamour moom, Serigne Mamour dama koy sant bu wér, ndax moom ndax mu nekkuloon moom làmbaay ñëw, barki Serigne Touba, ndax man moom damaa dëngoon, barki Serigne Saliou. Kon daal Serigne Mamour Mbacke, lu tax ma ànd ak moom ci liggéey bi, dafa jël léppam jox ma ko, ba mu ko jiite. Waaw, Serigne bi daal maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool. Waaw, Serigne Mamour maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, barki Serigne Touba.
Maanaam pour ma seet li mu wax ci sëñ Mamour rek, sëñ Mamour moom daanaka moom moo ne fii Géejawaay am wakaat di génnee ndaw ñi ci lëndëm, di leen dugal ci yoon bu leer.
Waaw, loolu moom leer na moom, day génne ndaw si man, day génne ndaw ci si lëndëm, dugal leen si lu leer. Waaw, loolu moom gis naa ko ba taay moom, gis naa ko ba taay. Man suñu maam xaw ma ko, mais jamono yi laa ko xam, ndax li muy tabee gone yi di leen defar. Yooyu ma ñëw si maanaam si wàllu sikar si, maanaam yow am nga wasila.
Waaw, man nag am naa wasila. Waaw, sama wasila mooy sama papa. Waaw, sama papa mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, ndaxte sama papa dañ kaa jox ijaaza. Cheikh si sëbb moo ko njëkk a jox ijaaza, mooy doomu Cheikh Abdoul Aziz bi, sëbb moo ko njëkk a jox ijaaza. Après bu mu demee ba si kanam, mu demaat Cheikh Sidi Xayri, mu yeesuwaat Cheikh Sidi Xayri tamit joxaat ko ijaaza. Moo tax sama papa moo ma jàngal ba ma mën alxuraan, moo ma jàngal lépp daal, lépp lu ma xam si diine ji rek moom la. Waaw, te bu may jox, te bu may jël wéer tamit, incha Allah moo may jox wéer.
Daanaka yaram daw na, ku xool boo laaj ni mu ne ko xamal sa wasila, mu ne sama bàyyi sama wasila. Loolu noonu daanaka daw na yaram. Léegi day bàyyi si Ousmane comme ça mu tàggatoo ak mbokk internet yi ñuy seetaan.
Tool fa kanam Cheikh Jële mën naa mi ñu ci maanaam ndax sa baay yaa ngi faral di jàng mu koy dégg, wala ngeen di bokk ay programme nga koy ubbil ak yooyu?
Non, sama papa nag daan duñu bokk ay programme yu bëri, xanaa jàng gàmmam bu muy def ay 4 avril yooyu noonu, boobu bis boobu moom may jouer première partie bi. Waaw, te moom nanguwul sax may jàng tabala, man moom damaa sob rek, xaw a dëgër boobu, mais moom day bëgg may jàng, toog di jàng xasida yi, ndax si xasida yi la ma yar. Man daanu ma sax jàng tabala, xasida rek laa toogoon di jàng, ndaxte man jàng xasida rek laa mën. Mais damaa gis daal tabala gi daal mu neex ma lool, te jamono ji da ngaa laaj, moo tax ma dem di ànd ak sama mag yi, ñoom Mouhamed Alla Diop ak ñëpp, di woyaa di woy si tabala yi. Mais sama papa daal moom xasida gi la gën a bëgg may jàng ak di sikar. Waaw, jërëjëf.
Kala macha Allah, kàddu yooyu am na solo.
Tool fa kanam, macha Allah, sëñ Moussa, ma bàyyi la da nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, tamit ñoo ngi santaat bu wér. Waaw tamit, waaw tamit lu yombul, tamit lu yombul. Sëriñ bi tamit ñoo ngi koy ñaanal, sëriñ Xaadim Mbàkke, ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke Bàlla nga daal fi yàgg lool. Lépp loo xam ne rek bëgg nga ci liggéey bi ngay defal sa maam Serigne Touba, yàlla na ko sa maam Serigne Touba defal. Waaw, ak sa maam tamit Cheikh Ibrahima Mbacke. Waaw, tamit noonu lañ koy ñaanalee Seydina Ousmane, moom tamit waaju baax la, nit ku baax la tamit. Waaw, ak sëñ Abdou Khadre tamit. Waaw, maa ngi lay ziar bu wér tamit. Xol daanaka moom li ñuy tàggoo mooy daanaka daal sikar si daal ñoo ngi si rek, barke Serigne Touba. Waaw, moom lañ am, moom lañ gëm, barke Serigne Touba.
Cheikh Dieyli.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci ñëpp. Waaw, ak ñi yoroon wàllum caméra bi ak ñii ni invité ñu, sëñ Xaadim, sëñ Ousmane mi nga xam ne lu ñu boole du hasard. Waaw, Ousmane tamit di leen ziare ñëpp daal, di kontaan bu baax si yéen ñëpp. Waaw, di wax soppey xarit yi ñëpp nañ xaar Jeylaani, incha Allah mi ngi waajalaat lépp loo xam ne moo leen di bégal ak lépp loo xam ne moo leen di kontaan loo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu ngi nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di ñaan si Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér, di ñaan sama baay Cheikh Bari Khadim Mbacké, sëñ Mamo Mbacké Khadim, di ko naan mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di nuyu sama caméraman yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Khadija, retour de Khadija moom daanaka ñëwaat na, ñu ngi koy nuyu di ko baax, di ko ziar baax a baax a baax. Di nuyu Cheikh Ousmane, si Moussa Kalamula, si Abdou Khadim, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di leen dox daje incha Allah ci yeneen émission yi am solo. Jërëjëf.
Tarfakala macha Allah, sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo lool. Tey moom daa indi Baye Fall gi dëgg dëgg dëgg. Xaadim Mbacke Mbacke moom dafa voyagé, mais sëñ Xaadim Baye Fall dëgg moo fi nekk. Tarfakala moom la géré bu baax a baax. Alaaji Dame Badiane moom sama tailleur la, mu nga ko fa jëbi, moo may ñawal, mook sëriñ Modou Ndom. Noonu lay géré bu baax a baax Alaaji Jàngaan Baye, sama yaay ji Ajaratu Fatou Kan. Tarfakala macha Allah, Alaaji Góora, soxna Lika Ndiaye ak képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi nga xam ne moo di diwaanu mag ñi, maa ngi lay jox soo bu baax a baax. Noonu laa leen di jaale waatee sëriñ Pape Malick Sy, doomi caatu sëriñ Babacar, ndax kooku mën naa ni sax ci fin bi Ibou dinañu may vidéo am ñu teewlu ko bu baax a baax, ndax Pape Malick daan nekk koo xam ne maanaam ku fort la ci ñun. Moo ko xalifa Thiénaba bi di jaar bu baax a baax sëriñ Xadim Mbacke moom tey sëriñ Ndongo moo ko solal, man biir ñoom moom moo war a solal. Ñu ngi leen di jaar bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.